As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV, ñëwal nañ leen fii nga xam ne nag mooy Naawel, ànd ak Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou, fas yéene ziar ki nga xam ne mooy soxna maam Asta Walo, wajuru soxna Jaara. Incha allahu taala fas yéene nañoo ànd ak sëriñ bi, ndax fii barab la boo xam ne barabu ziar la, ndax nattablu leen ni ngeen koy déggee xasida ak sindi di bokk ci xasida yi sëriñ bi jëkk bind, fii la ko bindee. Danañ ànd ak sëriñ bi dem ci moom mu nettali nu histoire bi, waaye danañu waxit li nga xamante ni mooy barab bi ak taxawaay bu am solo bi, waaye danañu waxit naka la ñuy def ba ziar ko. Buñ fi jógee nag door a ànd ak moom dem fële nga xam ne mooy Poroxaan, incha allahu taala. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما قني، وقادني إليه بالتهلي من بعد ما هزب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمراد اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينا. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع، وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب، وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين، فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك.
Soxna Jaara dañ ko sant ndax moo ko jàngal, moo ko yar, moo ko tàggat ci lépp lu baax ba soxna si mel ni mu mel. Kon daal may si naa wax ne lépp mooma, ndax jikko yi mu def ci soxna si ak yar bi mu def ci moom ak jaamu Yàlla gi ak mën a muñ gi ak mën a ëmb secret moo waral mu mën a am ku mel ne Seexul Xadim te mën a denc secret ba sëñ bi nangoo toog ba tey jii ñu mën koo jariñoo. Kon nag soxna si ku mat a bàyyi xel la. Taalib yëpp xam ne ku ko mënoon booy ñëw da nga fiy jaar door dem Poroxaan, ku ko mënut it del def léeg-léeg nga ñëw fi, waaye barab bu mat di ñëw la, ndax sëriñ bi jógee ne Mbàkke Kajoor dox ak tànkam ñëw ba fii siyaare si ko gannaaw bi mu sosee yoonu murit. Bu demee ba génn àddina yi doxaat na ak tànkam, warut fas, warut gileem, warut dara, tànkam la yor, ñëw ba fii siyaare barab bi, ñëw sëñ Bousso bi jaal ko door delluwaat, lu ci ne tànkam la yor. Yaakaar naa fu jaral sëñ Tuubaa dox ak tànkam nag war naa jaral murit bu ne ñëw fi. Kon nag barab baa ngi soxna Asta Walo, bu ngeen jógee Kaolack da ngeen ko romb, bu ngeen jógee Kaffrine bala ngeen egg si Kaolack da ngeen ko romb, ngeen di fi ñëw ngir dabu ci ngërëmul sëñ Tuubaa.
Jàpp naa ne ku fi ñëw dana neex sëriñ bi. Sëñ Ibrahima mi fi ne woon nag, sëñ Ibrahima Boussa di sunu nijaay, doon doomi sëñ Masamba Faati moom sëñ Bousso bi, waxoon na ma ne sëñ Abdou Khadir nee na ko boo fi ñëwee wala nga dem Poroxaan nii ngay siyaare. Ma bëgg ko baaxi murid yëpp. Wax naa ko, waxati ko, waaye baamu lu baax wàññiwul dara. Da ngay dem ca wetu penku ko bu la ko barab bi mayee. Léeg-léeg nag mbooloo bari ba doo ko mën, waaye boo ko mënee daal da nga koy féete penku, jàkkaarloog moom, jàng ñetti Faatiha, ñetti ayatul kursi, jàng suuratu Yaasin ba mu jeex, nga tekki suuratu Ixlaas 13, tëjee ko Ikfini, xasida gi Ikfini. Doomam nee na ma sëñ Abdou Xaadir boolewaat na ko ci. Man sëñ Ibra lii rek la ma waxoon, waaye am na doom ji ne ma sëñ Abdou Xaadir nee na ko ñu dolli ci xasida gi Ikfini. Kon ku fi ñëw rek nga xam ne siyaaree ko noonu moo gën. Boo ko mënut noo ko siyaaree te sëñ Tuubaa tax rek, gis na ko, dégg na ko, daan la fay ab nuyoo. Jërë ngeen jëf.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.